Mor Jogo, Ceerno Zakariya, Ceerno Abbas, Ceerno Amadou Yaati. Ñeenti sëriñ la woon, bàyyee ko Bondo, jubal ca Casamance.
Ñu bëri nag yëgaguñu ko, ñu ci gën a bëri bàyyi ñu nag kenn ku ko dégg tamit ak ku fa newoon yëpp, ñun ñoo bokk, ñun ñoo yem. Donc ma ñaan leen, képp ku nga xam ne xam nga ku bokk ci famille bi, ku nga xam ne ñun yëpp xamuñu ko, na ngeen ko fexe yëgal.
Sant naa leen, gërëm naa leen. Wallaahi na ngeen bàyyee seen yitte yëpp ñëw toog ñu recevoir ñu, ngeen dalal ñu. Man moom, wax dëgg neex Yàlla, damaa sant Yàlla, mu kontaan torop, parce que dama mel ni ku réeroon daal, parce que nit ku nekk am nga néegu ndey, am nga néegu baay. Wax dëgg man li may ñaan rek, yal nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla yéene bi àgg si jàmm. Xol bi dafa tooy, mënuma wax nag lu bari parce que wax nañ lépp. Waaw, wax dëgg ne man dama si kontaan, donc moo tax mu jaral ma tey ma ànd ak samay kilifa ñëw fii. Dañu war a di jaxasoo suñu bokk, dafa neex. Man loolu rek laay am.
Dafa ñëw gis ñu bari ñoo xamee ne xàmmee woon na leen. Xam nga Bokar Njaay moom këram ñëpp jaar nañu. Nee na te papam dafa gisoon mu bëgg mbokk, bëgg mbokk, muy dajale famille bi yëpp, dañ daan daje këram. Léegi bu mu gaañoo, yëf yi nee na mu ni pourquoi pas mu dajale waat ñëpp, mu boole pour ñu xam suñu maam fu mu déparé ak mbokk bi. Man miy wax nii, moom moo tax ma xam bi, parce que am na ñu bari xaw ma leen, ndax man yaroo ma fi. Man sama papa Saalum Saalum la, mais mbokk gi Yàlla xam na ne Binet moo tax ma xam ko. Panel bi am na lu ma ci xamoon lu ndaw rek, mais xaw ma woon sax nii la demee. Munuma xaw ma woon ne Amadou Yaati ëtt bi nii la yaatoo. Binet taxawal panel bi. Keroog bu ñu ma ci dugalee, dafa mel ni dafa am lu ma yëg sama yaram. Mu ne ma présenté wu nga dugal ñi nga bokkal. Ah, ma dugal sama yaay, ñu mu bokkal ndey ak baay, xam naa leen, dugal xale yëpp, ñu génneel ma arbre bi. Ci laa xamante ak ñoom Ousmane. Mu yéem ma nag, dama toog ay guddi yoo xam ne nelaw ma, billaahi lazim, ndax mbokk dafa neex. Boo xamul fa nga jóge doo am repère. Binet bi mu ko ubbee, Yàlla barkel ko, ñëpp dugg. Affaire bi doon engouement boo xamee ne yéen munu leen xam yëf yi fu mu toll. Xanaa keroog ziar bi ngeen gis ay kaar yu gaare fii, ci ngeen di xam yëf yi fu mu toll. Ndax xale yi yëpp kenn xamul nag Binet lan moo tax mu ubbi lii. Yéeme na moom tam ci boppam. Binet moo ubbi panel bi, mais xam nga benn lam du yëngu. Waaw, su woote woon kenn faalewu koy tamit, yëf yi du sotti. Waaye dafa woote fekk ñun ñëpp ku ci nekk am nga loo yëg sa yaram. Kii jàpp ci lool. Idrissa mii panel bi moom moo ko yor, ndax moom moo koy xumbal, moo koy animé. Lëg bu lekkee alog naka gërëmee coy. Ñun dinañ gërëm Binet, ndax man samay mbokk yaay xaw ma leen, Yàlla xam na ko. Moo tax dama jël bi ñu waxee, ma ne leen man damay ñëw. Barki démb laa ko décidé ci guddi gi, ma ne leen il faut que ma ñëw. Dama xëy démb ci suba dem marché, demal xale yi pour ma mën a ñëw après midi pour fekkee si lii. Ndax doy na waar. Keroog kii bi mu ñëwee Azam Zam génne photo yi, ñun ku ci nekk nelawuloo. Billaahi lazim, dafa am lu ñu yëg. Lu yëngu lu ne, lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Affaire bi lu ko yëngal. Léegi ñu leen di ñaan, comme yéen départoon ngeen ba pare, ñun ñoo ñëw fekk si leen. Ñu leen di ñaan ngeen accepté ñu. Ñun du caage ne dañ leen a xeeb, kenn du xeeb sa mbokk, dañ leen xamuloon. Xeebuñu leen, ndax soo xeebee sa mbokk, sa bopp nga xeeb. Mais xamuñu leen, ñu ngi leen di doog a xam. Moo tax ñu bëgg a ñëw ngeen xajal ñu. Su ngeen ñu xajalul, donte ñun ñoo bokk Azam Zam, ñoo bokk Amadou Yaati, du ñu xej. Waaw, xajal leen ñu, ñu ngi leen koy ñaan di laay rasul. Waaw, parce que ku am maam bu mel ni Amadou Yaati, wax dëgg Yàlla, yëfam mënul néew. Déedéet, warul néew. Waaw, li tax yëf yi toog ba léegi mu soog a Yàllaa ko xam.
ubbeeku. Yàllaa ko xam.
Yàllaa ko xam, macha Allah. Parce que am na loo xam ne boo ko liggéeyee du nul. Déedéet, du nul, macha Allah.
Maa ngi jéggalu nag, yëf yi gudd na. Waaye maa sànni ci loolu rek, di jéggalu nag. Lu ci dëng lu ne man mii la, xam nga.
Dara dëngu ci,
jërëjëf, jërëjëf waa kay.
Waxtaan bi neex na lool. Surtout ni ñu dajee nii, ñun ñëpp benn geño bi la. Rafet na lool vraiment, macha Allah, kontaan na, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Tey Yàlla def na ni ñetti kër ñoo fi nekkoon, ñetti kër ñoo fi nekkoon, muy kër gu mag, Sakho Kunda ak Njaay Kunda bële. Tey daanaka presque ñoo fi nekk. Te ñetti kilifa yooyu dañ doon di jiitu di toppalante. Kii du dem fii te du tàggu boromam, kii du dem du def dara te du yëgoo ak moromam. Premier gàmmu.
Man ak kii ñun ñoo bokk baay, kii ak kii ak kii. Kii mooy suma mag, man ma mag yéen nag. Lu ngeen calculer nii, Yàlla na la Yàlla dimbale leen, yéen sant. Jërëjëf. Loolu la. Gis nga benn nit muy puus oto mu toxu bu paanee, kenn nit du ko puus mu dem, fokk mbooloo. Fii suñu paa yi bu ñu doon dund fii, fekk ñu ngi waxambaane ou bien ñu ngi xale, benn baat la ñu yoroon. Mais bu dee Allahu akbar bi fii, encore du Sénégal, Xasansa fii la commencé am. Jëkk julli bi nga gis ni fii yëpp Xasansa la ñuy jóge. Seen maam yi foofu la ñuy jóge, seen baay yi foofu la ñuy jóge. Mais ñoom dañuy communiquer. Xamante nañu woon tan boobu yëpp. Fii bee bu Jalabu, bee Daasalaame, bee Sënga Tuuti. Ziguinchor amuloon tan boobu, Ziguinchor amul. Tan ay bu ngi wax nii, ku jur Jaay Kunda tan boobu jën bi ñëwagul. Tànk la ñu doxee bee Jaakeen, tànk la ñu doxee bee Bukoor, tànk la ñu doxee bee Karaba. Boo laajitee sax amoon na ligne téléphone buy dem ci Oussouye, Ziguinchor, Oussouye, Elinkine bee Karaba. Kon lu ngeen def nii, jërëjëf. Allahu akbar fii la ñu commencé. Amadou Diatou, Amadou du Amadou, ay noo ko ooyee? Amadou naka? Amadou Yaasin. Ñooñu. Yaayam Jatu la tudde, Jatu. Ñu koy ne Tukulóor yi boo amee doom danga koy tudde boole ak sa yaay. Amadou Jatu la. Di Amadou Jatu. Léegi Joolaa yi fii mënuñu Jatu. Ñu ne Amadou Jatu. Amadou Jatu. Bu ñu ñëwee ba Joolaa yi jëkk, fekk leen fii, mënul oote Amadou Jatu. Ñu koy ne Amadou Jatu, Jatu, Amadou Jatu. Mais dafa bari alal. Bu toogee nii sax basaam, comme li ñuy wax sax, xale yi dañuy ñëw foofu di for foofu xaalis. Moom Amadou boobu alal rek la yoroon. Moo te moom seen waa kër foofu ci Fuuta buur lañu ñoom. Léegi mu war a jël buur, mu war a toog ci buur. Yaayam, ñu ne yaayam: "Yow, kii nga yaakaar moom." Yaayam moom rek la juróom comme xale bu góor. Kii xam nga bu toogee at mi bu jotee day dee. Yàlla at yi mukk. Léegi dégg naa beneen sëriñ fële Fuuta. Demal xool, xool ko. Bu mu demee fekk Abbas, Ceerno Abbas mu ngi waaj a dem Makka, te tàng boobu Makka tànk la. Mu ne ko pour ma gën a la ñaanal, da ngay dem bu naaj bi daanu. Bu ma ñëwee, bu ma dellu see Makka, fekk dina am 7 at. Balaa mu amee le tour, 7 at lay def. Ñu door a jóge. Léegi mu ne ko bu ma demee ba foofu, fekk Sam-Sam ama, tur bi amul. Ñett, ñeneen, ñenent ñooñu, ñoom dañuy ñëw noor, bu nawetee ñu ñibbi. Ceerno Mikaylu day ñëw, bu nawet bi jege mu ñibbi. Ceerno Mikaylu moo jur Ceerno Jibril. Jibril tamit bu noonu la. Ba mu jur Umar. Umar moo jur Abbas. Abbas mooy tur bi nekk nii Njaay Kunda. Abbas boobu, Abbas moo ñëw mu door a, mu jógee fale Makka, mu yóbba, mu indaale affaire bu ñu waxante woon ak Amadou. Parce que xam naa ne kooku il faut mu ñëw. Bu ñëwee ba foofu, Mu lijjanti ko foofu ci moom moo d'accordoon ak jinne yi, léegi mun nañu toog. Moom kooku Abass moom tam boobu d'accord na ak jinne yi, nit mën na toog foofu, nawet mu def foofu ay mbaar. Fekk kii Amadou Diatou ñëw, bu mu ñëwee mu ne ko ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko baax. Temps boobu pour nga lekk problème, waaye moom day woote lu ñu lekkee. Moom mooy xam naka ngay solee, fan ngay tëddee, moom Amadou Diatou, parce que dafa bari alal. Mu daldi ko ñaanal, mu ne ko yow sa doom yëpp kenn du tumarank. Moom Thierno Abass, Thierno Abass boobu bu dee naaj na ni, bu demee ni Thierno day daf koy topp. Kooku waliyu la woon. Thierno Abass boobu. Kooku bokkul ak moom, xarit rek la bokkoon ak Amadou. Dañu xamante tuuti foofu. Waaw. Mais kële borom alal la. Kële xam-xam la yor, waliyu la woon. Waaw, ñu bokk. Xam nga bu fekkee ne teen mu ngi fi, amuloo baag bu koy jëli ndox bi, ndox bi doo ko jot. Thierno Abass waliyu la, mais mënul indi li ñu lekkee. Kii lekka rek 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 texu ko. Xaalis rek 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 texu ko. Loolu la ñu bokk foofu. Ba mu nekk foofu, Amadou Diatou nekk foofu. Ba mu am jabar foofu. Jabaram ke ñu fii la juddoo. Taaw bi moo nekk Nene Njaay. Léegi bu mu ñëwee mu ne ko, kenn du la laajte, waaye sant bi ngay génne. Boo ko d'accord rek, kenn du la jëli. Ñoom Si lañu sant. Si lañu santoon. Mais kooku bu ko waxee noonu léegi mu ne ko dangay ne comme dangay dem di jaay. Bon, léegi doo fàtte Njaay bi, ku la laajte sa sant bi naka, dangay ne Njaay. Mu jëli Njaay. Moo tax boo calculer bu baax, man mii suma papa mu doon wax ak suma bajen la gën a jege, suma bajen. Moom moo ma gën a wax lu bari. Yenn saa yi bu ma nee loolu moom bu ma demee laaj ko suma papa mu ne ma dëgg la. Léegi moom Amadou moo jur Nene Njaay premier, Nene. Comme xale la bu ñuy dem ñu koy ne Nene Nene. Mais Fatoumata la tudd. Ñoom taaw jigéen, Fatoumata ngay tudd. Léegi Fatoumata bi réer sax, ñu bari xam lool, mais Nene la tudd. Comme yéen bu ngeen demee ba calculer sam-sam bi, ñun ñi def fii, amatuñu lu ñu leen fay. Assane Sam fii boo nee Allahu akbar, Assane Sam fii nga ko jëlee. Département de Oussouye yëpp, ci dëkk jullit yi yëpp, foo gis jullit rek, boo ma laaj, boo ma kiyee rek, affaire bi moo gudda rek, dinaa la ne fii la jóge. Du Bukoto, du Ere, du Jiréel, du Keesuwel. Seen guerrier bi moo toppoon ci beneen guerrier fii Buluf, ñu am xaar waa Buluf yi bu ñëwee di sàcca nit ñi fii Jembereng, foofu la ñu leen taal. Du Bellu, du Santhiaba, du Fisaaw, du fii. Yëpp fii la ñu jógee. Boo buggee jàng tamit fii nga indi sa doom. Man mi bala ma kontaan ngeen ne ñoom man diw ne ma mun na bugg na tabax, surtout yow mi góor. Nga ñëw sampa fii kër. Ñu ko xam, gën a xam, ay gën a am. Ak ñaani sëriñ yi la. Dañ ko ne doomi Amadou Diatou yëpp kenn du tumaranke. Ku nekk day nekk borom.
Amadou Yaati Penda Si Njaay, doomi Ismaila Si. Fatoumata Wuli Bari mooy yaayam. Yàlla may ko njaboot. Nene Fatoumata, Omar Konke, Amadou, Aliou, Baba Ismaila, Mariama, Aïssatou Kombe ak Hadi. Bokka Amadou Yaati Penda, Jeneba Aram, Gorgoojo Amadou Salimata Abdou Sidiya Awa Njaay, Mamadou Amina, Moustapha, Moussa Yero.
Foofu la, gis nga porte d'entrée bi fële la woon. Comme Vieux Ndiaye nu ñu expliqué, porte d'entrée bi fële la woon. Yoon bi nale la woon pour dem ba côté Loudia Wolof. Donc boo jógee Elinkine, nale ngay romb ne dem. Donc on se dit que il y avait peut-être deux, même deux portes d'entrée, parce que boo gisee baobab yi nu ñu saxee, nu ñu jegante ni, tu peux te dire que boo duggulee côté bi, nga dugg côté bi. Waaw, boo duggulee côté bi, nga dugg côté bi. Waaw. Il y a un petit sachet pour mettre un peu de sable.
De sable.
Waaw.
Ah, yow yaay kii bi quoi, reporter bi.
Waaw. Léegi boo demee, da ngay jël siwo, nga def fa su ndox kii bi, nu mu tuddati, suuf bi. Waaw. Nga ñaan sa soxla yëpp ba pare, nga fanaanoo ko, boo yeewoo, nga sangoo ko benn coup ba mu jeex
tak. Nga sang ci sa njaboot.
Waaw.
Say doom yëpp nga sang leen.
Waaw. Waaw. Ba nga tooy xepp. Carrément. Bu desee tuuti si siwo bi, def ko ci butéel buy toj bu weex, nga def ci parfum ba mu saf. Saa yoo yeewoo laal ci tuuti, diw sa kanam, def nii tuuti. Waaw. Barke bi dalay topp fu ne. Waaw, à gogo. Waaw, bii moom keroog jaaruñu fi woon. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fii nag mooy ñaanukaay Assam Samb. Bokk na si ñaanukaay, place ñaanukaay. Place bu barke la. Gis nga nu mu seddee. Place bu barke la. Donc ñun ñu fi jaar ak ñu fi jaaroo ak ñu am yéene jaar fi yëpp, kenn ku nekk li nga namm sa xol, li nga namm sa dund, bu gënee ci yow rek, yal na la ko Yàlla defaral ci barke suñu maam yi fi tëdda, barke Alquran, barke Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Bismillahi rahmani. Allahumma salli ala Muhammadin bi hadadi nifas. Allahumma salli ala Muhammadin bi hadadi ashari. Allahumma salli ala Muhammadin bi hadadi huruf. Allahumma salli ala Muhammadin bi hadadi bidayati wa nihayati bil maqdum. Sallallahu ala khayri khalqihi. Bismillahi rahmani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi taslima bi hadadi. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla nangul suñu ñaan yi bu gënee ci ñun. Yal na ko Yàlla nangul, yal na ko Yàlla. C'est la balade. Maa ngi jël, man maa nekk di jël vidéo bi. Waaw.
El Hadj
Waaw.
Ci teen bi laa ko jëlee, teen El Hadj Omar bi.
Waaw.
Boo gisee ma jël ko, c'est de l'émotion.
Waaw.
Moo tax ma jël ko.
Waaw.
Jox ko, yóbbante ko gars yi nga xam ne dañoo am émotion.
Waaw.
Non, émotion vraie.
Inchallah.
L'émotion.
Moo nekk nii nag.
Waaw.
Waaw, gars yi.
Sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin.
Juste derrière le puits. Waaw.
Assam Sam forever.
Waaw.
Assam Sam forever.
Waaw.
Retour, retour aux sources.
Retour aux sources.
Waaw.
Venez tous, on vous invite, Ndiaye Kounda Family.
Waaw.
Kounda family. Big family, the best one.
Woy bile, gannaaw nu ko suñu baay Abass Njaay ca Ziguinchor, ca Santhiaba nettali, noonu lañ leen di koy baaxee. Cerno Mor Jogo, Cerno Zakaria, Cerno Abbas, Cerno Amadou Yati. Ñeenti sëriñ la woon, bàyyee ko Bondo, jubal ca Casamance. Gannaaw Jembere, am ku dem Goudomp, Ñooñu ñooy maam Dudu Seyde. Ñetteel ba daldi dellu ca Bundu. Amaliyaati Penda Si Njaay, doomi Ismaila Si, Faatumata Uri Bari, jigéenu Samba Uri ak Demba Uri, bàyyee ko Saint-Louis.
Ngeen ne fii mooy fan?
Fii mooy sa dëkku maam.
Fii mooy suma dëkku maam. Alors, Alsane Ndiaye, maa ngi nii nag Sam-Sam, ke ñoom ki ma gën a miin, Alioune Seydi Ndiaye. Voilà, xool leen kii moom ak martu bi, kii moom day dóor martu moom.
Waaw, man moom maa ngi.
Kii mooy do kii.
Nee naa ko su paree mu jox ma si kotol bi, si jetol bi, ma désinfecté suma biir.
Kii mooy tonton Idi, mi ngi nii de. Voilà notre chauffeur Sow Poulo, un gosse super sympa. Il a bien conduit, voilà. Dawal na comme il faut, mais gendarme yi dañ ñu tëyoon pour arnaquer ñu, ça n'a pas marché.
Ah bon?
Tonton Benoît ngi nii.
Ils ont cru que c'est un plateau du Cap, quoi.
Voilà.
Ok.
Alioune Seydi Ndiaye ngi nii nag.
Waaw, maa ngi nii nag.
Mon copain est là.
Idrissa Ndiaye.
Idrissa Ndiaye, suma acolyte. Voilà mon acolyte nag, mi ngi nii, mi ngi nii. Fii la ñu gisee, mi ngi nii. Voilà. Donc on a deux Idrissa Ndiaye du coup, hein.
Ouais, mais c'est Idrissa Ndiaye.
Dis donc. Alpha Ki moom turam neex na, Alpha Sakho.
Alpha Sakho. Ouais.
Comme suma maam Alpha Yaay Diallo, voilà. Et voilà, on est arrivé au cœur de Sam-Sam. On va où là? On va à la maison de mon arrière, arrière, arrière.
Émotion, émotion.
On va voir Émotion.
Voilà.
Voilà.
Avec les deux bouteilles.
Avec les deux bouteilles. Un havre de paix ici. Waa diaspora, jóge leen diaspora ngeen ñëw ñu defar fi, ñu dëkk fi. Mango bi dafa neex. Mango bi nag dégg naa dafa neex torop.
Torop sax, bii moo gën a neex si mango yi fii yëpp.
Ko waxati waay.
Bii la.
Kañ lay pare?
Bii de moom, bii moom di nañu dem ba ay mai yooyu.
Waaw, maa ngi egg ci cimetière yi, dem ziyaar yi ñëpp, sama mamaat Amadou Penda Yati ak ñi mu fi tëddal, doom yi jiitu yi. Et donc caméra bi, on doit l'arrêter, interdiction de filmer, on respecte.
Leen di def ñu naan.
Voilà, venez avec moi, le citronnier centenaire, c'est bien ça?
Loolu ni ñuy
Waaw, dafa la Ousmane ba pare.
Pas séculaire.
Gis nga affaire yi nii lay juree.
C'est plusieurs fois séculaire.
On est sous le citronnier
Nii lay juree rek, mais da ngay jekku ba benn ngi nga xam ne jaasi bi benn yoon nga koy dagg.
Il est là avec ses feuilles vertes, voilà, qu'on voit.
Gis nga sama laay moom.
Da ngay reculer.
Da koy
Da ngay reculer.
Ba mu wow nga witt bojj ko carrément.
Voilà, voilà.
Voilà.
Feuille laay bojj wala?
Waaw.
Il est centenaire.
Ba mu def sunguf.
Et il y a d'autres arbres qui poussent sur le citronnier, Mais qui les tue en fait.
Léegi sunguf boobu seen kii la, chaque fois comme fi ñu leen may ñu naan.
Daf koy rey.
Koy naanaale.
Waaw, garab gi Parasite la.
Koy naanaale. Andi kii si ñoom, sono très
Te pourtant garab la, mais dafay rey citronnier bi.
Te Yàlla da leen di aar.
Donc dañuy dagg branche yi, ñu sànni ko. C'est extraordinaire ce qu'on vit là. C'est super génial.
Nee nañu nag bu ne.
Donc première femme sa maam, sa mamaat Amadou Yati Penda moo fi jëmbat citronnier bi. Bi muy sëy si la ko def, la ko indaale, jëmbat ko fi. Et ce citronnier là, il est centenaire. Voilà, il est centenaire. On a une richesse pas possible entre nos mains et je pense que le message va bien passer. La préparation des huîtres.
Des huîtres.
Togg yoxos, yoxos bu soog a jóge ci dex bi, ci ndox bi.
Waaw.
Regardez-moi ça.
Ah, d'accord.
Et après, voilà, la dame Diédhiou Bouré, elle fait sécher. Après, elle vend. J'en ai acheté deux sachets comme ça, regardez.
C'est bon.
Bravo, bravo. En tout cas, félicitations.
C'est ma grand-mère qui a fait
Et bonne chance, les enfants, hein.
Merci. Ok. Yaa communico. Jabol.
Merci beaucoup.
Yow, jërëjëf. Jabol.
J'ai écouté, j'ai, voilà.
Ouais, ouais.
Tu as enregistré.
J'ai enregistré, voilà.
Tout ce qui est tout à fait normal.
Tout simplement.
Pour le bien-être de ton propre village.
Mais oui, mais de tout le monde, oui, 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 de mon, oui.
De ton village.
Ah, ça, c'est mon village, vraiment. Ça.
Soxna si, dama bëgg a delluwaat ci li ma doon wax fii. Segem gis naa grand bi muy papa ci man, ma jàpp ko comme sama grand frère parce que fekk naa ko mu ngi xaw a ndaw te mu jur ma. Sant Yàlla. Tey nag mbégte bu rëy laa am pour gis ko mu indi famille am. Naka jëkk ay jaayeen ngeen, ñun ñu ay jaaboon. Waaye ba papam bi ko jur, sama maam bi jur sama pap, bu ñu fi nekkee, y avait pas une stigmatisation ni une discrimination. Ñoom ñëpp ci benn lañ daan dox.
Dañuy añ fii.
Vu que bokkuñu woon diine sax, waaye dañ daan demandoo pour le bien du village. Yaa ngi dégg? Loolu nag la ñu continuer ba tey, moo waral yéen ngeen am sañ-sañ, mën-mën ba ñëw fii, ba ñu gisee tey. Alhamdulilah.
Woy bile, gannaaw nu ko suñu baay Abass Njaay ca Ziguinchor, ca Santhiaba nettali, noonu lañ leen di koy baaxee. Cerno Mor Jogo, Cerno Zakaria, Cerno Abbas, Cerno Amadou Yati. Ñeenti sëriñ la woon, bàyyee ko Bundu, jubal ca Casamance. Gannaaw Jembere, am ku dem Goudomp, ñooñu ñooy maam Dudu Seyde. Ñetteel ba daldi dellu ca Bundu. Amadu Yaati Penda Si Njaay, doomi Ismaila Si, Faatumata Uri Bari, jigéenu Samba Uri ak Demba Uri, bàyyee ko Saint-Louis, jaar ca Wakaam, fu mu doon jàngale Alxuraan.
Célibataire yi, Yàlla def ñu.
Asam sam bi nga xam ne ku dem Makka nga asam sam sam, ndoxu zam-zam.
Zam-zam.
Na suñu mbiri leeree noonu.
Amiin, amiin.
Barki Seydina Muhammad. Macha Allah, kontaan nañu lool, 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 lool.
Pa Ibrahima Sidibé Ndiaye. Moom moo
Allah.
Mais bu gën a yàgg mooy bii. Bii mooy ancien bi.
Bii ñu, bii, waaw, bii ñu dañ ko daa wadd.
Dafa dee, dafa dee.
Ah, ndeysaan.
Mooy ancien.
Ancien garabu koko moo gën a yàgg.
Ñëpp ay xale lañ.
Ma ndeysaan.
Parce que man bi judd naa bi ma nekk xale.
Waaw.
Fekk naa ko fii. Tandis que yii moom fekkee ñuy dem fekkee juraguñu.
Allahu akbar.
Bii mooy ancien.
Ah. Waaw, Omar Diallo. Omar Diallo, yaa ngi sa dëkku maam Asam Sam. Tu es venu en pèlerinage. Macha Allah, yow sa bés bi dafa riche ba pare. Yaa ngi ñëw ziar, ñëw tombe ci ñëwaat sa dëkku maam. Maa bëgg a xam rek lan nga ressentir instant bi nii, Diallo Jéeri borom Ndar.
Kontaan rek.
Macha Allah.
Moom Yàlla moo ko, Yàlla la yaakaar.
Dëgg laa def. Ak di sant Yàlla.
Alhamdulillah.
Parce que nit dafay am cosaan daal.
Dëgg la.
Bokk na ci dignité nit.
Macha Allah.
Nga dellu fi la sa borom tàmbalee jox wàccuwaay.
Dëgg la.
Mooy ci ñim la càllale.
Wallaahi.
Sore na lool, ñu ñooy quatrième génération.
Dëgg la.
Ñu jóge ba Ndar, xam nga Ndar moom dafa sore.
Wallaahi, macha Allah.
Jóge ba Ndar ñëw Casamance, ñëw fii Sam-Sam. Mais très fier, kontaan nañ lool.
Jërëjëf.
Pour ñëw siyaar fii di barkeelu suñu maam boobu nga xam ne wér na ñëpp ni nitu Yàlla la woon.
Macha Allah.
Ndax wut Yàlla moo fi indi woon.
Dëgg la.
Waroon na toog wuutu bàyyam ci Bundu. Moom Il est originaire de Bundu. Ni ko nit ñi waxee, si la santoon, ñëw fii ñu sant Ndiaye pour des raisons historiques que nous savons nous tous, mais bañoon toog ci trône bi, ndax trône dafa àndal sacrifier bakkan. Mu bañ lor bakkan, te nitu Yàlla la woon. Préféré def exil forcé, ñëw fii di wër dëkk bi amoon leer, ba mujj Yàlla wàcce ko fii, mu tuubloo fi ñu bare bare, dugal leen ci lislaam, te wax leen baatu shahada, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yàlla def dëkk bi daal nekk dëkk bu cosaanoo ci wàllu diine. Ba tax na daal ñu ngi sant Yàlla bi ñu ñëwee ba fii. Lii ay siècle la, ay siècle, ndax sama maam Aram moo jur sama papa. Sama maam Aram, sama beneen maam Umar Monke moo ko jur. Umar Monke jur sa maam yow.
Wallaahi, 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 Alseyni.
Umar Monke boobu ñëwaat, Amadou Penda Yetti Si.
Macha Allah.
Ndiaye jur ko. Donc sore na quoi.
Dëgg la.
Ñu quatrième génération, on est très très fiers. Waa Ndar, xam leen ni sama maam.
Wallaahi.
Sama càllale maam si sama wàllu ndey, ndeyu waajuru góor, sama papa yi ndeyam, fii lañu cosaanoo, muy Amadou Yetti Penda. Cosaanoo gu jëkk ca Bundu.
Waaw, ñuy wax seenu débbu.
Waaw, mu jóge fa ñëw fii nag di wut Yàlla. Ba fii la ko Yàlla mooy mu tuubloo fi nit ñu bare.
Macha Allah.
Kon c'est l'histoire daan ko reconstituer en livre, en Pour que descendants yi, askan yëpp mën xam lii ñu sunu maam bàyyi lan la.
Incha Allahu rabbi.
Nit nag boo bañee feeñal sa cosaan, cosaan la am na lu ciy taq wala am na lu ci rafetul.
Dëgg la.
Ñu nëbbatu, on n'est pas complexé à ce point.
Macha Allah.
Nous sommes fiers d'être des petits petits petits-fils, arrière petits-fils de Amadou Yati Penda Sy Ndiaye. Yàlla Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Barkeel wesaaroo ci njabootam parce que Barkeel na, yaatu na.
Allahumma amiin. Macha Allah.
C'est extrêmement large et vaste.
Macha Allah.
Wane na ko. Te ñi dugg motagul sax tiers bi. Te fees na del bu ci ku nekk jëlee nuyoo rek, asalaamaaleykum, sant mooy groupe bi. Bu ko ñëpp defee dans la journée, bala ngay waxaat dans 3 jours, ça veut dire que yaatu na, barkeel na.
Wallaahi.
Barkeel rek mooy yaatu.
Wallaahi, wallaahi.
Yal na gën a barkeel ba sunu ay sët ñun, pas sunu ay doom, mais sunu ay sët ñëw wuutu mbir mi, mu jëm kanam, te lu ci kanam raw li bët. D'autres choses peuvent se créer, ndax jamono day dox, nit ñi di gën a xarañ, di yeewu, di jël ay initiative, te fii mën nañ dem ba lu nekk xew.
Xaj fi. Macha Allah.
Ci wàllu diine. Jërëjëf.
Wax ji rafet na.
Kontaan naa trop nag ci Tonton Benoît mi nu indi fii ak nu mu tuddati?
Jërëjëf. Fadja Ndaw, Ousmane.
Fadja Ndaw mi ma àndal ak yow la première dame. Tey musóor gaa ngi ko bàyyi ndax tey nag kaalawu tey moom.
Waaw.
Diine la noo dox si.
Dëgg neexul.
Waaw, dëgg neexul. Loolu nag ñu ngi ciy kontaan bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Diallo.
Macha Allah.
Baye, kontaan naa. Ça a été une fierté et un plaisir pour moi d'être là.
Kon nag ñu ngi souhaité ñaanal ñëpp, ñëpp, ñëpp jàmm. Di souhaité ñi nga xam ne at bii ñu dugg nii, nga xam ne dañoo dugg ci mois de janvier rek, ñu ñëw fii nga xam ne mooy Asam Sam, di suñu dëkku maam. Tonton Benoît ñu ngi koy remercier, accompagné de Fadja Ndaw, Ousmane Ndiaye Boucotte Diembéring et de moi la première dame. Waaw, chéri Khadim Diop maa ngi nii ba mu bari doole. Barke yonent bi. Waaw, waaw, loolu moo am. Fu mu ne nii daal Fat Dramé damaa yóbbante ne naa ko fi ñaanal mu récupérer ay cousin wam. Waaye nag bu ma ñaanee ba du ëpp. Loolu bàyyi naa ko Maimouna Elisabeth Ndaw, mu lijjanti loolu. Waaw, mais Binet yow tamit ñu ngi lay remercier. Asou Diallo, ñoom jee caare aji caare, ñaanal nañ ñëpp daal. Yàlla na jàmm yàgg. Képp ki nga xam ne sa maam fii la cosaan, fii Amady Yete Penda Si mooy sa maam, ñaan gi ñoo ko bokk. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Kontaan nañu lool, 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 macha Allah. On trouve même pas les mots.
Amadou Yaati tey rek fii lañ doon jàngalee Alxuraan.
Macha Allah, macha Allah.
Lañ leen doon jàngal.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Doon na tamit léegi ñaanukaay.
Macha Allah. Yàlla lu fi waay ñaan Yàlla na barkeel. Bismillahi rahmaani rahim.
Ñu ngi ñaan soxlaam. Waaw.
Woy bile, gannaaw nu ko suñu baay Abass Ndiaye ca Ziguinchor ci sanc ba nettali, noonu lañ leen di koy baaxee. Cerno Mor Jogo, Cerno Zakaria, Cerno Abbas.
Amiin. Yàlla nangu, Yàlla na ñaan yi nangu. Waaw, Yàlla nañu taas ci suñu barke waa maam yi.
C'est un peu loin ou bien? Ok. Waa, instant bi ñoo ngi nii dem fi nga xam ni mooy teen li nga xam ni ci lañ ñu bari bëgg ñëw di sangu, ndax teen bu barkeel la, ndox mu ci nekk tubaarfakàlla, macha Allah, ku ko jëfandikoo lépp luy jàngoro, lépp luy soxla, boo ko fi ñaanee sangu ko, lépp loo indaale ci musiba, boo ko sangoo bàyyi ko fi, baa boo yóbboo sa biir kër sangu, lépp dañ. Kon ñun daal surtout Amadou Yeti Penda yi am nañu chance boo xam ni bilaay kenn xamul nu mu toll. Kon nan sant Yàlla, ñun ñi ay sëtam ñu ñëw ba dox tey, ñu bokk ndey bokk baay, ñun ñëpp jóg pour perpétuer li nga xam ne ce sont les œuvres de notre grand-père. Macha Allah, Binet, yow mi nga xam ne yaa sos lii, tubaar fakàlla. Ñun daal fi mu toll nii daal, lu olof yi di wax rek, la cay sët la cay maam sët a koy doon, def naa looloo ñu daal. Kon Yàlla na barke bi wàcc ci njaboot gi yëpp, jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Nga fii yëpp dëkk bi, tund yi li ngay gis nii yëpp ay tund, ay kër la woon quoi.
Macha Allah.
Ay kër la.
Si on arrive à récupérer ce truc là, ñu def Kii boobu rek.
Ah. Barke Rasulullah. Cey. Allahu akbar. Waaw, mais tonton Benoît, man looloo ma jaaxal ci moom, daa mel ni moom dafa gën a miin affaire yi. Waaw, li mbokk rek ko mën, engagement, détermination rek cim barke yonent bi. Ah, Fat Dia, Fat Dia, bépp jàngoro bu ñu fi indi, Yàlla na ko suñu Borom faxas, defal ko famille Njaay bi yëpp. Yàlla faj aajo yi, jubale ñoo borom kër yi, bañ a xelal kenn suñu diggante, toog ba njaboot bi duñu delloo njukkal. Yàlla barkeel seen liggéey, ñi nekk bitim réew, Yàlla jàppale leen, aar leen. Ñaanal naa ko ñëpp, waaye ñaanal naa ko ñëpp, ñëpp, ñëpp ci barke Seydina Muhammad. Yàlla na suñu barke maam wàcc suñu kaw. Jërëjëf. Waaw, da ciy baax, da ciy baax noonu, Faat Dia. Yi baaxul. Tonton Benoît da koo yëkkati waale kay, añ bee neex, géeju sool bee la jàpp. Neex la def. Man de fii laa bëgg a laajte fan lañ koy jaay ma jënd géeju sool bi. Ñoo ngi daal ci yoon bi daal, egg guñu. Ay waay, sama yaram a nga yebbee ko fi mu ngi sedd guy, macha Allah. Te Yàlla sunu Borom. Allahu akbar.
Ak Maymuna, xoolal nii ndox mi ba fii.
Allahu akbar. Est-ce que sedd guy. Ay waay, Yàlla ñu Yàlla seddal sunu mbir, ñun waa Njaay Kunda famille yëpp. Tabaar fakalla. Allahu akbar. Man de sama yaram baa nga yebbeeku. Puits sacré. Teen bi. Allahu akbar. Tonton Ousmane a ngi nii wàcc, ndeysaan, duñu tànqal ci ndox mi. Cay. Allahu akbar. Allahu akbar. Ah, tonton Ousmane, danga ciy naan noonu? Allah way, laajte rek. Man kay luñ ma wax mu jël ma naan. Allahu akbar.
Sedd guy la def.
Ah.
Comme ndox, ndox, ndox.
Ok.
Teen bi depuis góor gi la.
Waaw. Nee nañu chaque année dañ koy wax.
Yàlla fëgg jàngoro yi.
Léegi plan bu ma la woon noonu.
Góor gi ban année la fi ñëwoon, ban année?
Ça, c'est dans les
Dans les 1800, 1800 yooyu la.
Ndox mi daal neex gi mu neex.
Non, non.
Parce que
Allahu akbar, da ngaa wor.
Carte d'identité bu ñu wane.
Waay, Sam-Sam bi ñu wax dëgg la.
1800 xaw ma lan.
Ah waaw, non, mais du 1700, mais ay 1800 yooyu.
Allahu akbar. Bilaay sofar yaa yee topp ñu kaay naan ci sama teenu maam ji yow andi.
Eh Ousmane, Bidon mi mu kii sax am naa benn bidon.
Am.
Xaaral, ah da ngay kii.
Andi yow bidon.
Sam-Sam baa ngoog.
Yow da nga waroon uti bidon nga jël ci ndox.
Coffre bi da nga ko tëj.
Boo demee sangu.
Fii.
Bidon bi.
Teen bi. Ñëwoon na ba fii yëpp. Gis nga géej, ndox bi mu ngi nii, géej baa ngi nii.
Allahu akbar.
Dex bi day ñëw nii, mu dugg si ba ci biir. Mais après bu jën bu wàccee, mu mel ni dara jaaru fi.
Allahu akbar.
Mu mel ni dara jaaru fi.
Allahu akbar.
Yow, tu as fait l'étude de la fois passée.
Ah.
Tu as pris les
Andi na kii bi après nga wan ko ko.
Balaa baa ngi kii bi.
Très bien.
Naa ko.
Mi ngi jël nga, am na yoo ko jox.
Nakati?
Assane.
Assane.
Waaw.
Li nga wax nii am na solo parce que ñun ñii ñëw fii tey, ah, mënuñu leen a fay yéen ñu fi fekk, parce que vraiment nit amuloo lenn lu dul sa cosaan, te kuy nëbbu sa cosaan dafa fekk fa say maama jaara baaxut. Te yaakaar naa ne ku sa maam nga xam ne jànge alxuraan ba wàcce ba tey, Yàlla bàyyi fi li nga xam ne lay mooy preuve ca lam nekkee woon. Ñuy wooye dëkk bi Sam-Sam. Ndox mi ngeen gis nii, ah, ñun de ñu ngi fi soog a ñëw, waaye ku ko gis nii boo jëlee sex ko nga xam ne li nga naan, ah, tubaar fakàlla, macha Allah. Ah, ñun de dañ leen di ñaan yéen ñi fi des, yéen ñi fi nekk, ñun amuñu seen fay. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla defal jàmm, macha Allah, kontaan nañu.
Amadou Yati Penda Si Njaay, ba mu bàyyee ko Wakaam, ànd ak mbokkam Lebu ya, jóba ca Casamance Kachia, mu fekki nijaayam Cerno Abbas ci dëkk bu ñu naan Zamzam. Amadou Yaati Penda Si Njaay, doomi Ismaila Si, Faatumata Uli Bani mooy yaayam. Yàlla may ko njaboot. Nenne Faatumata, Omar Monke, Amadou, Aliou, Baba Ismaila, Mariama, Aysatu Kombe ak Hadi. Bokka Amadou Yaati Penda, Jeneba Aram, Morgojo Amadou Salimata, Abdou, Sidiya Awa Njaay, Mamadou Amina, Mustafa, Musa Yero, Suleyman. Doomam yooyu moo indi Njaay family. Njaay Njaata Njaay.